Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Ñu dooree ko ren ak 16 sextape yi nga xamante ni moom moo génnoon ci korité yi, maanaam ay vidéo lomotif. Vidéo yooyu nag daanaka sax lëmbee woon na réewum Sénégal ba ñu bëri bëri di ko waxtaanee. Kenn ci ñoom nag daal di dëkk foofee ci diwaanu Pikine, moom nag daal di génn waxtaan ak ñi nga xamante ñoom ñoo taskatu xabaar yi, donte nag joxewul li nga xamante ni moom moo di turam. Wane nañ daal moom ay image am daal nañ koy partagé fu nekk, mu def yaramu neen. Nee na nag loolee da ciy ñëwaat nag wax ni nga xamante ni noonu la demee. Nee na moom yéeneem rek moo nekkoon ànd ak ñii di ay xaritam, ndax ni ñu ko defee saa su nekk rek dañ doon daje ñoom entre góor ak jigéen di waxtaan. Waaye nag ci bisu korité boobee sax lañ dajaloo woon, lépp rek li ko laloon moo di retrouver wu entre xarit, waaye itam ngir féete li nga xamante ni moom moo di korité bi en toute intimité. Moom nag gannaaw boobu sax lañ ko jox li nga xamante ni rek moom moo di loolee ñu tuddee volet, maanaam daf ko daal di la màcc rek mu daal di mel ni daal ku nga xamante ni dafa daal di excité wu. Moom sax nee na jamono bi nga xamante ni mu ngi doon nekk ak kii di góor di seeg moom di filmer, nee na loole nag moom sax xamul woon ni sax gravité bi nga xamante ni foofu la mbiri toll, donte sax moom ak ay copinam ñëpp nag ñoom ñoo àndoon, waaye daal moom mi daal bokk na ci ña nga xamante ni Yàlla nat na ko ba ay vidéo am daal di génn. Moom nag jamono bii rëcc ko rek la daal di def, donte ay xaritam yu bëree bëri jamono bii dañ ko daal di maanaam blâmer ci la nga xamante ni defoon na ko. Ñu àddu itam ci ret beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ci diwaanu Ndakaaru, moo di juróomi étranger yi nga xamante ni ñeent ñoom dañ leen teg loxo. Ñoom nag li leen toppee rek maanaam moo di sekk ab benn xale bu jigéen bu nga xamante ni 14 at dong la daal di am. Loolee nag ñoom ñeenti ñi nga xamante ni sax daanaka ay étudiant lañu, dañoo amoon maanaam benn connaissance ak xale bu jigéen boobee. Ñoom nag gannaaw seen xarito bi nga xamante ni sori woon na, waral yenn saay dañ daan invité xale bu jigéen bi ci seeni néeg ngir di foog moom. Xale bu jigéen bi sax daanaka moom, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ni joxe nañ ko ci kanamu yoon, moom sax yenn saay da daan flirter ak ñoom lu ci li nga xamante ni moom moo ànd ak tayeefu bakkanam. Waaye nag ci mujjantal ga nag la ko ñooñee daal di forcé, daal di yegg ci kawam, waral sax daal di yóbbu li nga xamante ni moom moo di ndawam. Moom nag gannaaw sax bi ko ay waajuram yéegee, moom moo waral mu ñu daal di yóbbu mbir mi ci ay kanamu yoon. Ñoom ñeent ñëpp nag daanaka sax buñ leen dégloo, li ñu xam ne rek moom moo di xale bu jigéen bi moom moo doon ñëw foofu ngir di leen forcer di tëdd ak ñoom, ndax sax ñoom fi ñu ko xamee rek moom moo di ci Snapchat. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni gannaaw waxtaan ak juge bi, seeni avocat wu ñeenti xale yu góor yi rek daal di sàkku ñu bàyyi leen, ndax nag loolee du viol, ndax xale bu jigéen bi moom moo jógee ca këram seet si leen foofee nga xamante ni moom moo di seen néeg. Ñoom nag jamono bii nii daan nañ leen di placé sous mandat de dépôt ngir xool ala fan la attekat bi di mujjee ci seeni ay mbir. Ñu wax rek ci jàppante yi nga xamante ni nemmeeku nañ ko fan yii nii ci biir dëkk bi, diggante Thiès ak Ndakaaru, ci déguerpissement bi nga xamante ni daanaka sax moom moo opposé entre yenn ci ay mairie yi, waaye itam ak commerçant yi. Ñu bëri ñoom nag nekk ay commerçant yi nga xamante ni ay marchand ambulant lañu woon. Commerçant yooyu nag li ñu jàpp rek moom moo di ni ngeen bëgg maanaam yàqalee seen liggéey dafa daal di garaaw, waral sax bu ñu nemmee ko foofee ci diwaan Ndakaaru, commerçant yu bëree bëri sax dem ba mat ba fut lañ def ba daal di sax commencé taal ay pono ak i lakk ay bis ngir wane seenu naqar. Ñoom nag leen jàpp rek moo di nguur gu bees bi daal teel naa xoqatal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di ndawu Sénégal. Am sax ñu ne fii ci diwaanu Thiès ñoom itam jamono bii daal lépp lu nguuru président Diomaye Faye daal di dégg rek ñoom ñoo ko wax, ndax nag mënuñoo concevoir ay nit yu nga xamante ni bu ñu bëggee daal di jot réew mi dañoo ñëw ci ñoom campagne ba ñoom sax ñu jàppale leen, tey jii ñu falu bëgg leen a fàtte. Ñoom nag nee nañu mënuñoo dégg benn yoon ñu ne kat ñoom ñi dañoo maanaam def wàllum anarchie. Li ñu bëgg rek moo di ñu wutal leen ay bërëb yi nga xamante ni dinañ fa mën a suturloo, waaye itam mën fa daan seen doole ci jamono bi nga xamante ni jàpp nañ ni nguur gu bees bi itam ñoom li ñuy promouvoir rek moom moo di xale yi dëkk bi daal di am liggéey. Kon nag ñi nga xamante ni daal dañoo war a wutal xale yi liggéey, waruñoo xañ commerçant yooyu ay liggéey yu nga xamante ni ñu bëri ci ñoom ci lañuy jël koppar gi ngir mën a joxe dépense ci seen ay biir kër.
Ñu wax ba tey itam foofee ca diwaanu Colobane, wax ay heurts yi nga xamante ne am na diggante xale yi dëkk foofee ca Colobane ak ñii di takk der yi. Lépp nag mi ngi dooree ci ab maanaam terrain de football bu nga xamante ni ñu ngi ko doon tabax foofee ca diwaanu Colobane. Loolee sax moom moo andi daal benn tiraillement entre ndaw mu dëkk ci ca foofee di Colobane ak ñii di takk der yi. Daf mel ni sax ndaw yooyee ñoom ànduñu la daal ci mbir moomee nga xamante ni ñu ngi koy tabax foofee ci seen terrain de football boobee. Ne ñu àddu itam ca mbir mi nga xamante ni xew na démb itam ci autoroute à péage ba fële nga xamante ni moom moo di Kër Moussa. Ñoom nag sax askan wu bëree bëri ñoom mabbeeku daal di maanaam faire face ak ñi nga xamante ni moom moo di société Nouvelle Ville. Société boobu nag daanaka dafa bëggoon nangu lu toll ci 45 ci ay hectares yi nga xamante ni ñoom seeni suuf la woon ñu nga xamante ni ci loolee lañ doon bay. Loolu war a sax askan woowee daal jug ca suba teel daal di mabbeeku, bëggoon dem daal di def daal li nga xamante ni moom moo di ab marché. Waral sax commencé woon nañu lakk ay pono foofee ca kaw autoroute à péage ba laata ñii di takk der di ñëw ngir daal leen fay jëlee. Mbir mi daal jamono bii nii mi ngi opposé ñi nga xamante ne ñoom ñoo di askan wi ak promoteur immobilier bu nga xamante ni daanaka turam siiw na foofee. Ñu daal di àddu ci itam mbir mu retaan lu mi nga xamante ni am na foofee ca diwaanu Mbuur, daal di àddu nag rawatina ca diwaanu Caajaay. Foofee nag ab defarkatu dàll bu nga xamante ni mu ngi wuyoo ci turu Mamadou Lamine Sy, moom nag daanaka ci ab defar dàll rek la daal di séq ab benn xale bu jigéen bu nga xamante ni sax daf cee daal di jëlee ëmb. Loolee sax moom moo waral xale bu jigéen bi daal ba nga xamante ni kookee di Mamadou Lamine Sy daal dinay bañ ëmb boobee, waral mu daal di koy yóbbu ci kanamu yoon, daal di koy porter plainte, di ko toppee li di wàllum viol. Loolee nag mi ngi remonté le 15 juin 2022 bu ñu sukkandikoo ci ña nga xamante ni ñoom ñoo joxe xibaar yi. Xale bu jigéen bi sax di wëkki turu NF, moom nag dafa daal di dem rek ca fa mbaxane doone benn, daal di porter plainte kii di Mamadou Lamine Sy. Ñoom nag bi ñu taxawee ci baar bi jàkkaarloo ak ñii di attekat yi, ki nga xamante ni rek moom mooy xale bu jigéen boobee mu ngi xamante ni daal waa ji daf ko daal di maanaam yóbbu biir néegam, daal di tëdd ak moom ba yóbbu li nga xamante ne moom moo di ndawam, waaye itam jëlee ci lii di ëmb. Waaye nag itam li beneen mbir am na ci yaayu xale bu jigéen bi, moom li mu xam ne rek moo di defarkatu dàll bi bu nangu woon lii di ëmb doomam daal kon tey du àgg fii nii. Procureur nag gannaaw ba nga xamante ni jàngat na mbir yi, moom lenn rek la daal di jàpp, moo di daal nañu daal di àtte ki nga xamante ni moom lañ toppee wàllum viol, ndax jàpp nañ daal loolee daf ko daal di def ci ab xale bu jigéen bu nga xamante ni ay atam matagul 18 ans. Luñ ci mën a jàpp daal mbir mi jamono bii nii, avocat bi nga xamante ni moom moo doon layal siréer boobee daal li mu bëgg rek moom moo di yoon gën a maanaam wàññi ab daanam jëmale ko ci xale bu góor bi, fii ko nag léegi nangu na daal di ëmbal xale bu jigéen boobee nga xamante ni daanaka moo ko daal di violé woon. Lu ci mënti am daal, moom mi di siréer bi sax ab borom kër la bu nga xamante ni am na soxna ci dëkk ba nga xamante ni foofee la daal di jóge. Lu ci mënti am daal jamono bii mbir mi dafay dese ni ci loxo yoon, délibéré bi le 15 mai bi di ñëw la ñu daal di wax. Ñu àddu itam ci kaawu lab yi nga xamante ni bëri na jamono bii nii, rawatina ci jamonoy tàngaay bi nga xamante ni ñu bëree bëri dañuy daal di dem ca maanaam place ba ngir daal di féexlu. Démb rek ci maanaam barki démb rek ci alxamis bi daanaka ñaari xale daan nañuy réer, di ay élèves ki góor ak jigéen nga xamante ni dañoo demoon daal di sangu. Ci loolee sax ci géej boobee nekk foofu ci diwaanu géej, waaye daal mën nañu wax ni que lu toll ci juróom ñaari néew daal nañ koy for ci ay nit yu nga xamante ni dañoo laboon, ñu njott ni daal ñooñee sangu moo leen fa andi woon. Lu ci mën am daal jamono bii nii ñi nga xamante ni ñoom ñoo di parents yi rek dañuy dànkaafu ñii di professeurs yi gën a xam bu baax a baax ana naka la ñuy aaree kaaraange xale yi, waaye itam gën a fonk heure jàng bi, bu ko defee xale yi mën faa bañ a jóge di dem di doxi seen yeneen yitte. Lu ci mënti am daal itam ña nga xamante ni rek ñoom ñooy autorités yi nga xamante ni daal ñoom la seen maanaam mbir màcc ci wàllum aar géej gi, ñoom itam fas pare nañ lool pour daal di renforcer li nga xamante ni moom moo di ay maîtres nageurs pour ñu gën a saytu mbir yi nga xamante ni moom mooy daal di am foofee ci diwaanu Géejawaay. Ñu wax itam ca marché Ocass bu Touba, daal di àddu démb ci àjjuma ji tàng jër bi nga xamante ni marché bi tàng na, ndax nag foofee ci ab déguerpissement bu nga xamante ni ñoom itam ñu ngi ko doon def Ay maanaam jàppante yu métti métti la ñu daal di nemmeeku diggante ñii di jaaykatu téléphone yi nekk foofee ca maquette ba ak ñii di takk der yi. Loolee sax gis nañ sax am na ci ay nit yu nga xamante ni dañ cee jëlee ay gaañu gaañu. Ci ñoom nag dañ ci maanaam gis rek ab policier bi nga xamante ni moom dafa daal di gaañu. Mbir mi nag sax daanaka ni mu gaawee dafa daal di jaaxal loolu ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngatu foofee ci wàllum ñëng ñënd ak njaay. Ñoom nag li ñu jàpp rek moo di niñ leen ñëwee bëgg leen fee jëlee foofu dafa daal yomb trop. Li ñuy xaar rek moom moo di ñu wutal leen fu ñu nekk ñoom itam, waaye itam xaaroon nañ sax ngir ñu defal leen sommation ngir ñu mën a xam ana fan la wànnent di mujj ak i gët. Ñu wax ci système de pointage bi nga xamante ni moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye daan na koy tàmbali di ko digal ci service public yi. Loolee sax nekk na mbir mu nga xamante ni askan wi ñu bëri ci ñoom daan nañ ci àddu ne nag loolee mbir mu am solo la, ndax nag jàpp nañ ni que rek foofe ci yenn bërëb yi nga xamante ni dañ fay daane doole ay tappale képp moo fa am, ndax yenn saay nit dafa war a ñëw teel a liggéey si, waaye itam dafay xaar ba heure bu ko neex rek mu daal di ñëw. Lu ci mënti am daal, yenn saay sax nit dafay war a xëy si rek toog ba heure bu ko neex daal di xëy si, bu ñëwee si ñaari ñaari dossier daal dem ñibbi. Niki noonu itam ci bërëb bu fajukaay yi sax dañ fa daan gis ay docteur yu nga xamante ni dañuy ñëw bu ñu xëyee 9h daal di wàcc 11h daal di dem xarimat. Ñoom nag jàpp nañu ko daal système de pointage boobee dina tax ba képp ku nga xamante ni yaa ngi liggéey ci service public bi mën koo fonk, waaye itam askan yu nga xamante ni ñu bëri ñoom seeni soxla dafa nekk ci service public yooyee mën ko maanaam régler ci anam bu mën a gën a gaawee. Lu ci mën am daal, système de pointage boobee ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan wi jàpp nañu loolee lu baax la, waaye itam dañ koy rafetlu ngir itam mu daal di wëy, ñu bañ koo def mbiru politique dong. Ñu wax ci kii di Abdou Mbow di président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar. Moom nag sax ci ab waxtaan bu nga xamante ni feggu na ko ak suñu naataango yu RFM daal dinay àddu ci maanaam genre corps de contrôle yi nga xamante ni jamono bi moom moo xew, waaye itam gis nañ sax ay rapport yu nga xamante ni génn na ngir topp ci yenn ci ay nit yu nga xamante ni dañoo luubal xaalilu askan wi. Moom Abdou Mbow nag jàpp na ni que daal loolee lu am solo la, ndax nag askanu Sénégal suñu xaalis kenn waru ko jël di ko salfaañee. Waaye lenn rek moo ko ci jaaxal moo di daal gis na ni que gouvernement bu bees bi daal lenn rek moo leen ko war a maanaam yitteel moo di liggéey, ndax nag moom nee na du procureur du dara, waaye daal jàpp na ni que ñi nga xamante ni ñoom la nguur gi daal di tàbbu ci seen loxo jamono bi daal bu ñu moytuwul wax kese lañ fi nar a def, ndax nag ñooñee jamono bu ñu waree liggéey yëpp dañ ko nar a topp rek di ko wax, te loolee nag askan wi nekkul lu ñuy xaar ci ñoom. Mu ne nag jamono bi maanaam liggéey képp daal lañ leen di xaaree te ñu wàññi yenn mbir yi nga xamante ni amul benn sens. Ñu daal di itam àddu ca mbiru maanaam gérant poulailler bi nga xamante ni moom itam ñoo daal di faat bakkanam fekk ko ci biir poulailler. Loolee nag enquête bi mu ngi daal di sori bu ñu sukkandikoo ba tey ci ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo joxe xibaar boobee ci ab source bu leer naññ. Kookee nga xamante ni nag moom moo di Mouhamed, daanaka di ab maanaam jege ñaale kii di Papa Diaw nga xamante ni li nga ko xamee moom moo di Paco Diaz. Moom ba tey jii rek mu ngi xamal ni que daal moom Paco Diaz bi nga ko fekkee mu daal di génn àdduna ci biir néegam, dañ ko daal di maanaam butti, waaye itam sax ñenn ñi sax dem ba ni sax dañ ko daal di rendi. Waaye loolee nag jàpp nañu ko daal ab règlement de compte la bu ñu sukkandikoo ci enquête bi nga xamante ni jamono bi mu ngi daal di woy, ndax nag bi mbir mi amee ba noppi am na ñaari nit yu nga xamante ni seen nañ leen foofu ñu daal di taxaw foo xamante ni soriwul dara scène de crime bi. Waral nag ñu bëri daal jàpp ni moom mii di Paco daal dafa am ñu nga xamante ni dafa jëflante woon ak ñoom ab mbir, waral nag sax ñooñu daal di ñëw daal di faat bakkanam. Gannaaw sax bi mbir mi amee lañ ko daal di woo, jotuñu ko, ñu daal di néegam fekk deret di wal. Gannaaw boobu nag la ñu xam ne que daal moom mi dañ ko daal di faat, mu daal di génn àdduna ci saa si. Ci mën daal jamono bii yoon daal di ne maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñoo yor enquête bi ñu ngi ak téléphone aji dem joojee ngir xool yenn appel la mujjee def, ngir xool fan daal la piste bi war a leen a mën a yóbbu ba ñu teg loxo ki nga xamante ni moom moo ko daal di faat wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di faat. Mbokk yi, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi, di leen jox di daje suba ak jàmm ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.